يسر لنا العيش والأرزاق خالصة وادم البرى يا حميد يا الله.
Ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag, fépp foo leen mën di nekk, da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV, bës cloche notification bi, di aimer vidéo bi et puis di ko partager. Jërë ngeen jëf.
Waana ñun Omar lañu ngëb, duñ ko bàyyi be abada. Ku ngëbul ñu dem bàyyi la, dooñu jon ma daa dara.
Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam mu datal ayaati la wax, lépp lew na Seex Omaro.
Gaa yi xam-xame njëkk tey, gis nga nim demee bisu tey, hakasa ñeneen ñi ci suuf noonu rek dafa tabira.
Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam mu datal ayaati la wax, lépp lew na Seex Omaro.
Bul ma lay na maa xamu doon, bul ma lay na yaa waxu doon, mbiri jeeri bul gumba sax faamu xom ka del nisra.
Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam mu datal ayaati la wax, lépp lew na Seex
Baabu nee na yaa muriidu fastami'an, tànga déglu xam danga xam ndonga yaag sëriñ bi nga ngëp ndonga ngeen ci Seex Omar.
Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam mu datal ayaati la wax, lépp lew na Seex
Omar. Loolu la Yàlla def ku mu neex, kum neexul xadal lamro qul fi saabiqil ilmi doon na sanni fa tabira.
Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam mu datal ayaati la wax, lépp lew na Seex
Omar. Tënkuwul ci benn tariqa, tënkuwul ci mazhab itam, faw mu feeñ ci benn ci rek ngir nga xam la lay xabara.
Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam mu datal ayaati la wax, lépp lew na Seex Omaro.
Baabu ne moom la Yàlla jox solo si, moo di ram mu xar nu biit, moo di tiitaru Sénégal, laaj ma moom toramoro.
Baabu Saaxo.
Waaw.
Nga xamante ni sa papa moo ko bind.
Oui, waaw. Oui, maanaam muridu saadix boo xam ne muridu saadix falaa budda min wusool. Muridu saadix daanaka seexu saadix la, ndax falaa budda mu nekk seexu saadix. Ba mu koy nekk, ba mu koy woy nag, boobu yàgg na, boobu 36 yooyu la moom la am, boobu ñun juddooguñ. Waaye mu ngi nekkoon muridu saadix boo xam ne jot na lépp. Boobu mu ngi nekk muridu saadix boo xam ne yëg na loolu lépp lu ñu yëg ci yoonu Yàlla ci ku def sulóog. Léegi nag mu woy sëriñam da seexu saadix da xutbu xawsu, mu woy ko ci xaal woy yoo xam ne mu woy ko ci wuri laay wax, ci wuri. Nga xam ne wax jaamu faraatu du lenn maqaama mi la woy, lépp nu mu ko waxee rek noonu la amee. Mu woy ko woy muy woyu set yoo xam ne day jëriñ képp koo xam ne muridu nga, boo déggee woy mu def ci yow dara, ndax fa mu bawoo moo tax xol ba mu bawoo, ndax woy du benn, daa woy am sawxu, moom woy mi nag dafa am sawxu bi dawxi wa sawxu bi sawxi, sawxu mos ak sawxu sopp. Moom la noonu la mbiram demee ci wàllu woy yooyu. Moom Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho mu ngi ko woy ci jamono 1972 mbaa 73 ci la woy Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw woy yooyu. Moo tax moom noonu la, moom dafa nekkoon comme ni ñuy taalibe doxalee rek ak sëriñam. Waaye xam nga diggante taalibe sëriñ moom xol bi la laaj rek. Muraaja bi mu doon def doo fekkoon xol bi moom sax ci gëm Seydi Alaaji Omar Ndaw ak nekk xam ne muy jikko muridu saadix. Amaa ñim doon àndal dem Daaru Salaam, moom doon àndal daje ñoom foofu, ànd na ñoom ci teggiin, ànd na ñoom ci lépp rek. Waaye Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw dimbale ko, dimbale gi nga xam ne moom la muridu seexu saadix da dimbale muridu saadix, bàyyilul ko dara. Comme gëmee na lépp, comme num lim soxloo ñëwee na xolam. Ndax yonent Yàlla Musaa fa waxoon Yàlla na ko, wala yonent Yàlla Ibrahima, fu mu lay fekk, fu mu lay fekk, mu ne boo jógee rek Doomu aadama daanaka bu jógee rek dem na, comme xol bi jóg na rek àgg na. Moom xol ba muy dem ci Mawlana Seydi Hadji Omar, boo doo fekk mu ñor ci moom xom mu jóg daje Seydi Hadji Omar, ndax Seydi Hadji Omar mu ngi ko nekk ci bunt dëkk ba, xam ne mu ngi ñëw, yéenant moo ko woon ko mu dem xaar ko foofu wala leneen. Loolu ñun duñ ko mën a xam lan la, waaye Seydi Hadji Omar ndax moom avant muy dem daf ko xaar foofu ba mu ñëw. Kon man seen daje ba ajibun mina jaay bi kéemaan la ci kéemaan yi. Moom nag lu tax mbir këram ak mbir mbooloom dox, alxuraan tettal na ko: asbaqa aleykum ni'amahu saahiratan wa baatinatan. Yàlla ne yonent bi diktal nañu xam yonent bi moo traduire alxuraan jox ñu ko, mu ne wa asbaqa sëmbërtal na aleykum ci yéen ni'amahu mbotam laa ilaaha illallaah. Naan ni'amahu goog mooy ni moo gama doon wax rek, saahiratan wa baatinatan, alxuraan bàyyiwul leen. Loolu la xam nag moom ñëw indi ko nitam ñu xamal leen ko. Loolu nag bu ñu la ko xamalee ba mu denc ci sa xol, kooku la yàlla wax ne asbaqa aleykum ni'amahu day dox ci nit ñi sax. Wa asbaqa sëmbartal na jot na aleykum ci seen kaw képp ku yàlla bind ak lu mënta bind ci kaw suuf, ni'amahu mbootam laa ilaaha illallaah am lu mu laalu, loo gis rek moo ko laas, moo ne moo fi nekk. Loo gis la mooy laa ilaaha illallaah ci kaw suuf, amul loo gis la moo ko loo xam ne génn ci laa ilaaha illallaah amul. Loo gis mu tooyee da dund rek mu ngi mu laa ilaaha illallaah ci la nekk. Ci koo xam rek boo xamee ne mu leer la, moo tax ñu koy wax xam-xam bu leer, xam-xam mooy dafa xam-xam a xàmme. Yàlla lu laaya boobu mu wax Mawlaana Laaj Baabu xam na ko, def ko ci mbooloom ñu xam loolu bi firi ba pare xam lu mu saf, xam lu mu doon. Ndax yàlla bu waxee loolu dara la. Sëmbarta na seen kaw ñaamoo xéwalam, xéwal dëgg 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 mooy loolu, mooy laa ilaaha illallaah moom sulaay mooy xol ba xam ne du amati beegoor. Xol bu amul leer yàlla rek beegoor na, xol bu def leer yàlla rek beegoor jeex na ci yow. Beegoor ci xol lay nekk ak roo, waaye beegoor àdduna bi daa nga jar taw ñuy wax. Loolu nag xam ko ak dund ko da nga dajeeg Seex Almoro bii boo xam ne kaamilu wilaayat bokk ci arbaabu tarbiyat yi. Waaye ma looy moo fa nekk ci moom, yàlla awal ko moom, yàlla awaloon na ko kalimatu takwin, xam ne bu ne kun rek mu nekk. Maqaam la woon na ba kun faykoon, yàlla awal ko kalimatu takwin, mu mel ni fa ko abal, mu mel ni luy jàll ko dogal. Àggoon na ci lool ci mujj dundam, àggoon na ci lool ci biir dundam sax. Da boo jaaxasoo moom ngoy xam ndax noo ñëwee mu ànd ca yow, boo ñëwee gëmoo mu ànd ca yow, boo ñëwee ne moom muusut mu ànd ca yow, même ne wan ne dof laa, boo ñëwee ne kii ku nit la mu digal la digal yu ñaw nga baaxle. Ñu defee ñoom noonu leen defee rek, boo ñëwee jàppee ko leneen na mu jàppale comme noonu. Waaw, moom noonu la meloon. Toll na ci maqaam lu yàgg du digal kenn. Booy tukki boo ne kañ laa ñëw, mun a heure boo ñëw rek, ndax bu la waxee na la ñëwal heure sàngam te ñëwoo man dara man laay laal, moo tax du laapal. Doon na dox ci mel noonu waaw.
Maanaam at bi daje Cheikh Omar Ndao nga xam ne moom daan nañ dégg ci làmmiñ muy wax ne moom maanaam am na sëriñ bu ñu daan wax ne bëggoon na ko lool ko sopp ko ba yaakaaroon ne moom taalibeem lay doon.
Waaw. Moom Waaw, mooy Xaadimu Rasuul.
Waaw, bëggoon nañoo xam maanaam ban at.
Waaw, at bu mu dajeek moom ci xam nga taarix day wutee, xam naa daal ci biir 50 la rek, doo mën a xam nag ban at la, waaye ci biir 50 daal xam naa ne ci la daje borom Daaru Salaam. 60 fekk daje naa ak moom, 60 daal moom fekk na daje naa ak moom bu yàgg, moom 60 fekk na daje naa ak moom ci biir 50, waaye at mu nekk mu doon taarix day wutee, ñuy wax li ñuy wax lële, waaye xam naa en tout cas daal ba may day si daa yomar boo gune la nekk gu doon mag, mu daje ak sëñ bi jox ko léppam, jox ko dooleem, jox ko alalam, jox ko yéeneem, ànd ak moom fekk yóbbaale na, xam na sëriñ, xam téere yi, xam lasraar, dem daje ak Mawlana Seydi Hadji Omar, mu defal ko sulóog, def ko ba mu nekk saalu rabaan yi. Sëñ Omar Ndaw na ko jàppal awal fi yoon bi maaw ma teg la, soo dëpp jëkku la da nga dem fa nit ñi ne. Noonu na ko tam bul xëyu junne boobu xam ma dafa ma sëñ Omar Ndaw ku am kas moo raw moom xamee ne taalibi junne yaa ngi ko wër ak am na mbokki junne, mu ne ko bul xëyu junne, mu ne ko lii ma jox la boo ngëbee da nga dem ba ci péew yàlla ba doo xam ana junne, junne du xam ana yow, doo xam ana malaaka, malaaka du xam ana yow, fekk sës nga ci sa borom. Mu ne ko lii ma jox la boo ëllëgee pontur leer yi, pontur yi nga xam ne fu la junne war a ñëw malaaka, leer gi ma lay jox moo koy fat, mooy leer Barke ismu bu mu la jox, ismu bu mu la jox nga koy liggéey te mooy salaat faatihi ak istifaar, muy bu yóbbu nit ci Yàlla rek. Moom ci la ko sëñ Omar jaarale, ci loolu laa jaarale nit ñi. Istifaar, salaatu ala nabi, alquran ak yi nga xam ne moom lay jox ci boo suree ci Yàlla, mooy lim jëlee mbóot yi mu jëlee ci kam kër Mawlana Seydi Hadji Omar ak yeneen yoo xam ne diggante moom boromam la. Ndax aarif billaahi am na xam-xam yoo xam ne minallah ilay daa bay ko caala jëm ci moom direct. Loolu mooy mu boobu bi nga xam ne moom la jot. Aarif billaahi foo ko fekk noonu la. Te moom ca aarif billaahi, aarif nii ci la bokkoon. Aarif day yëg di wax, aalim moom day yër di wax. Moom na bokk na ci ñi nga xam ne day yëg di wax. Yar nañu ñu xam ne dañuy yëg di wax, ay nit ñoo xam ne dañuy yër di wax, yar na ko mu nekk ci biir mbooloo mi, mais duñ yër rek di wax. Aalim day yër ci kutu bi da wax, aarif billaay day yër ci àdduna ilaay pi Yàlla bi, ci lay yëgee di wax, yëg day yëg foofu moom di wax. Kii nag day yër moom xool di wax ci téere yi. Moom ulamaaw yi nga xam ne ulamaaw su tur lañ, ulamaaw su dóor yi fa ñuy yëg waxal mu wëb bi di ko waxtaane nu ñu buñ dollee ko waxtaan rek, buñ dollee ko wax rek da gën di dollee ko xam, ndax ay waarin mooy ñëw ñu wax loola lay ror rek moom la ñuy wax. Kon Mawlana Seydi Hadji Malick Sy ci ulamaaw su dóor la bokkoon, daan ci boole nit ñi, daan jàngale ci bokk ci ulamaaw su tóor yi, da xamle, da tarbiya, bokk ci ulamaaw su dóor yi. Ñaari góor la woon, góor goo xam ne mu ngay tànk ci bëru sariyaati, nekkaat góor gay ta góor ñi tànk ci bëru xaqiiqati. Ñoom ñaar ñëpp da ci géejoon, dafa géejoon ci Yàlla mu siraati, géej ci xel mu xaqiiqati, nga taxaw ci kitaaban wa sunnatan, du jàdd fenn, du kii fenn, ku dëgër la woon. Bokkoon na ci rijaal laay yi nga xam ne yu am doole la ñu woon. Loolu rijaal yi am doole ñoo ko mën. Ngëb alquran ak sunna, xam sariya ba mu doy, xam xaqiiqa, te dara moom la dëraabe nga jaar feneen daana am. Waaw, kon ma joxaat la Mamadou Abdallah. Waaw, jërëjëf. Waaw, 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 ñu ñaan. Waaw. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma usturna bi sitrikal jamil allazi satarta bihi nafsaka fala aynun taraka ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ultuf bina fi taysir al-asiri alayka al-yasiru fa nas'aluka taysir wa mu'afat fi dunya wal akhirati. Barakatu bi hurmati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wa nasir bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim ala alihi qadri miqdar asim. Salatan taftahu lana abda wa taysir wa tughliqu biha abwab az-zarri wa.
يسر لنا العيش والأرزاق خالصة وأدم البرى يا حميد يا الله.
Ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag, fépp foo leen mën di nekk, da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV, bës cloche notification bi, di aimer vidéo bi et puis di ko partager. Jërë ngeen jëf.